Mu ne sëñ bi daa waxoon wax ju am njariñ ji ba noppi nag tudde ko wurus wu foor a foor, te mu ne wax la joo xam ne ëmb na mboolem xam-xami ñu njëkk ak ñu mujj. Te loolu mooy Yàlla ci coobareem dafa sàkk ci àdduna yaari kilifa, kilifa gu ne mu am fu mu la fal nga féete fa, nga amee sa barabi bopp, amee ak njaboot, te yaa njaboot ga bu ngeen nekkee ca foofee ngeen nekk am na lu ngeen fay def, am na it lu ngeen fay dunde. Ne kenn ki mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom la Yàlla fal muy njiital ñi gëm Yàlla tey sàkku ngërëmam. Mu ne Muhammad moomu nag mook njabootam gépp fa ñu dëkk mooy al iman, al islaam, al ihsaan, mooy ñu ngi dëkk rekk ci gëm Yàlla ak wéye santaane Yàlla yi ci kaw suuf te jëm Yàlla rek tax. Seeni jëf itam ak fu ñu mën di nekk rek mooy sax ci la Yàlla waral ci ñoom ak la nga xam ne da ko soppandi sax àggul ci waral ko. Loolu ay doon seeni jëf. La ñuy dunde nag mooy la Yàlla daganal, ca la ñuy jàpp di ca dimbandiku ba mën a def la Yàlla bëgg, waaye duñ am mukk lu lew di ko yàq ci lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sipp. Kon ne Muhammad aku njabootam la ñuy dunde mooy la Yàlla def muy lu dagan, buñ ko amee nag di ko dimbandikoo ci sàkku ngërëmal Yàlla. Njabootu yonante bi nag moom mooy mboolem ñi gëm Yàlla tey jéem a wéye ndigal te Yàlla tax, moo xam ay góor lañu, moo xam ay jigéen lañu, ak fu ñu mën di nekk. Kon yonante baa ngoog ak mbiram. Mu ne ka ca des mooy Iblis, muy seytaane. Mu ñaan Yàlla dolli noo musal ci moom, dolli noo musal ci mboolem ay woram ak pexeem, dolli noo musal sax ci mboolem ak njabootam. Mu ne seytaane moom nag muy Iblis mooy njiital mboolem ñi dul texe. Moom nag mook ay gaayam ñu ngi dëkk rekk ci weddi ak mooy ci ay cër ak ñàkk def ngir Yàlla kese. Loolu ca lañu dëkk. Lañu jëfit mooy rek sëgg ci lu Yàlla araamal ak la Yàlla sib. Lañu dunde itam mooy lu araam, mbaa bu ñu amee lu lew itam yàq ko ci lu araam mbaa lu Yàlla sib. Te mu ne bu ñu njabootam nag moom Iblis mooy mboolem ñi nga xam ne rek ñooy weddi Yàlla, di mooy ci seeni cër, di def te Yàlla taxut, moo xam góor lañu, moo xam jigéen lañu. Bi sëñ bi waxee lii bu àggal mu ne lii kat mi ngi ko jële ci Allahul Mahfuz, foofa la ko toxale andi ko fii.